Jërëjëf Adja présidente, tabarakallahu, ni jëf yi toll rek la cant yi toll, tabarakallah, ci mbokku jigéen ñi ak seen taxawaay. Moom it dañuy delluwaat rek la ma ubbee woon, moom laay tëjewaat ci moom, mooy sant ko cant boppam ak ñi nga xam ne nii foo gestoo rek gis leen, tabarakallahu. Moom cant yépp moom moo ko yelloo, moo ko yeyoo, ngir Yàlla ak pas-pasam rek la wàll jigéen ñi nga xam ne ni moom la ñoom lay jiite. Ndax bu amuloon pas-pas, su boobaa ñi muy liggéeyandool du ñu am pas-pas. Waaye nag njaxlafam, rigueuram, taxawaayam, loolu rek la wàll jigéen ñi nga xam ne nii ñoom la àndal ci liggéey bi. Kon mboolem ñi mu sant rek sant nañ leen, waaye moom it ñu beral ko cant boppam. Yàlla Yàlla dëgëral te Yàlla wéral te Yàlla yàggal leen, tabaarakallaahu. Xaw ma dara de, waaye bu fekkee àjjana moom joxe joxe mooy course bi pour njëkk faa dugg, borom musóor yi boo saa gënul danañ fa njëkk a dugg, borom koppati yi ay ati at gaa yi soog di yegg si. Waaw, xaw ma la yeneen jëf yi nag, waaye joxe moom tabaarakallaahu, rawatina ci wàllu diine ji. Yàlla Yàlla gën leen a dëgëral, yàlla Yàlla gën leen a dëgëral, yàlla Yàlla gën leen a dëgëral. Habib Sarr rahmatullahi alayhi moo ko daan wax ne nag Yàlla seetaanu leen, ndax sëru rabala ngi nii di jar 5000 ak caaya moom 500 rek nga am ko. Waaw, moo tax mu ne Yàlla seetaanu leen ci li ñuy jëf. Waaw, seen jëf yi daal tax na Yàlla barkeel ba sëru rabal gën a seer caaya. Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Cheikh Habib Sarr jàngalekat la woon, nekkoon ko ama am solo, macha Allah. Su ko defee kon dañuy jox rek kilifa gi muy Cheikh Mouhamadul Fattah, li ci des mu yeggale ko. Xam naa complément rek appel lay doon muy tour bi ñu tëjee ko nag, ndax waxtu wi ñu ngi wax ne fi mu toll nii jeex na daanaka, waaye mënul ñàkk Cheikh Mouhamadul Fattah yëkkati ay kàddu cant ak ngërëm jëmee ko ci mboolem ñi nga xam ne nii liggéey bi teg na ko ci seen loxo, ñu amal ko ci anam gi gën a rafet, incha Allahu taala. Su ko defee Cheikh Mouhamadul Fattah, ñu bàyyi la kàddu gi, bismillah.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant bu baax tey gërëm mbooleem ñoo xam ne jàppale nañu, di ñaan Yàlla Yàlla fay leen yiw. Di jiital ci nuyoo bi nag surafaaw yu tedd yi nga xam ne ñëwoon nañ fi, tàmbalee ko ci Muhammadul Kabir mi nga xam ne mooy xalifa général de Tidiane bu Maroc, waaye it rakkam Cherif Jamal at Tidiane, waaye doomam Sidi Ahmed at Tidiane, waaye doomu Cherif Jamal mi nga xam ne mooy Mouhamadou Mansour at Tidiane, ñu àndoon ak Mouhamadou Bagdouri wala Abdul Latif al Bagdouri, ñu xam àndoon it ak Mouhamad Hamrani, ñu àndoon it ak Cherif Tayyib at Tidiane. Waaye it Sénégal ñu sant gërëm ñaanal Cherif Abdou Moutalib mi nga xam ne doom la ci Mawlaaya Cherif Mouhamadul Habib, mu am taxawaay bu mucc ayib ci xadara bi, am ci yéene yu rëy ci gunge ñu ak taxawuñu, xamal ñu ne ñu bés bii bésu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi la, kon ñun ñi njabootam war nañoo ñëw jàppale la ak ku nu am, te mi ngi koy def. Keroog bi nga xamee ne ñu ngi waaj xadara bi, liste biñ ma yónnee 16 nit la, 8 yi jiitu, ñi ci des xataayu jotaay ba tax na mënuñoo yegsi. Kon Yàlla dogal na Chérif Abdou Moutalib moom ak njabootam yore nañ leen cant ak ngërëm. Chérif Amsa Tidiane moom mbooleem xadaraat yi amee nañ ko cant ak ngërëm. Chérif Zeynul Abidin Atijaani moom itam noonu ñëw na teew ak ñam àndal yépp. Chérif Ibrahima Atijaani mi nga xam ne doom la ci Chérif Mahamadul Kabir, jóge ko Maroc, Yàlla dogal mu fekk ko fii Sénégal, mu ñëw assisté xadara bi ànd ak ñun, am ci xalaat yu rëy rëy ne ñu daal moom bu sañoon jotaay bii buñ koy defati RFI Mboolem tere international dañ leen invité, mu ngi ci doon waxtaan ak Amidou Ndongo. Ba tax na ñoom itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm, waaye di jiital ci cant yi ak ngërëm yi tamit sunu xalifa, sunu sëriñ, xalif général de Tidiane, sëriñ Babacar Sy Mansour. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci taxawaayam ak gungeyam ci liggéey bi depuis sëriñ Abdou jóge ko fi ba léegi, mu yeesalaat ndigal li ne ñu nañ dem seeti sëriñ Pape Malick. Mu jógee ko fi mu ne nañu ànd ak Sëriñ Moustapha Sy Al Amin. Ah, bi bareen bi surafaaw yi ñëwee, moom itam moom xalifa bi mu yabal délégation ñu ñëw dalal ko ci stade bi, gunge ko ba ñuy noppi. Kon sëriñ Babacar Sy Mansour moom ak njabootam yépp noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaara, noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm. Sëriñ Mansour Sy, sëriñ Maodo Sy Dabaax, Bay Maodo, noo ngi koy nuyu, noo ngi koy sant, noo ngi koy gërëm. Taxawu nañu ci ñaanam, taxawu nañu ci xelaatam, taxawu nañu ci léppam. Yal na Yàlla guddal fanam, yokku wéram. Waaye it Sëriñ Mbay Si Abdu, ñu ngi koy nuyu, noo ngi koy siyaara, noo ngi koy sant, noo ngi koy gërëm. Xadaraat yi ñuy def daf ci am lenn ci njaboot gi, dañuy wax ne yenn jotaay yi buñ sañoon moom ci boppam mooy ñëw jëmmal ko ci kàddoom ak ci jëmmam. Xadara biñ mujj def mbaaw, mu ñëw taxaw fa taxawaay ba gën a rafet. Kon nag sëriñ bi, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Sëriñ Mansour Sy Dabaax, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay siyaara, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Waaye it seeni njaboot, sëriñ Cheikh Tidiane Sy bu sëriñ Mansour Sy def na participation ci xadara bi, dalal nañu, encouragé nañu, ñaanal nañu, yabal njaboot gi yépp ne nañ ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon sëriñ Cheikh, jërëjëf, yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. Ñoo ngi sant bu baax tey gërëm sëriñ Maam Malick Sy, moom itam fépp fu ñuy def xadara bi, njaboot gum fa am da leen di wax ne dem leen ngeen ànd ak moom, liggéey ak moom, ndax liggéey bi liggéeyu tarixa bi la, liggéeyu kër Seydi Hadj Malick la. Waaye yamu ci, dalal nañu, yónnee délégation bu mag, jël participation bu rëy def ko ci xadara bi. Kon sëñ Maam Malick mu sëriñ Mansour, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Noo ngi nuyu tey siyaara sëriñ Mansour Sy bu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, di ko sant moom it, di ko gërëm ci yóbbante bi nga xam ne yóbbante na ko ci ay cant ak ngërëm jëmee ci xadara bi, ci mbégte ak kontante gum ci am jot nañ ci. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal taxawaayam. Ñoo ngi nuyu, ñu ngi siyaara sëriñ Mansour bu ñu ngi nuyu tey siyaara sëriñ Pape Aïda Sy, sëriñ Pape Aïda bu sëriñ Abdul Aziz Al Amin. Moom Yàlla dogal na ren daf ko fekk bitim réew, waaye lu jiitu dalal nañu. Ba mu demee ba àgg aéroport war a tukki, woo nañu, xamal ñu ne ñu maa ngi ànd ak yéen ci taxawaay ak ci lépp. Waaye it Sëriñ Moustapha woo naa ko, ah, lu mu doon taxaw rek na ko yokk. Kon sëñ Pape Aïda, jërëjëf, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay, guddal sa fan, yokk sa wér, yow ak sa rakk sëriñ Mansour, waaye wàcc ba Sëriñ Moustapha Sy Al Amin. Sëriñ Moustapha, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm, noo ngi lay ñaanal Yàlla. Taxawu nga ñu ci côté yépp, naka sa waajur daan defee, ca réunion ya, ci xelaat yi, ci encouragement yi, ci yëkkati sa téléphone woo ñenn ñi ne leen jàpp leen ci. Wax dëgg Yàlla, loolu rëy na lool ci ñun. Bañ demee ba nga xam ne ñu ngi waajal xadara bi, naka sa waajur daan defee, sëriñ Abdul Aziz Al Amin moo daan defal annonce boppam. Ba mu fi jógee ko, sëñ Pape Malick di ko def. Waaye biñ fi jógee ko ñoom ñaar, Yàlla dogal nga def annonce bi, soññu njaboot gi yépp ne leen nañ ñëw àndandoog ñun jàppale ñu. Kon Sëriñ Moustapha, ñun de mënuñu la fay, Yàlla moo la mën a fay. Ah, nañ ko waxee woon it noonu la amee. Sa waajur sëriñ Abdul Aziz Al Amin moo téye woon sa loxo, téye sama loxo, ne ma boole naa leen, jaarale sëriñ Babacar Sy seen diggante.
Loola nag loxo yooyu mu jàppalante woon yaa ngi koy téye ba léegi di ko doxal. Ah, lu des rek ci ñun la desee. Jërëjëf si yow ak say rakk Serigne Cheikh Tidiane Sy bu Serigne Abdul Al Amin yónnee na participation jaaree ko ci Maba, waaye ñëw teew ak jëmmam ak taxawaayam ak xelaatam. Kon Serigne Cheikh Tidiane jërëjëf, yal na Yàlla fay la yiw, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla yokk sa wér. Waaye it noo ngi sant, noo ngi gërëm bu baax Serigne Mansour Sy Jamil bu xalifa Serigne Moustapha Sy Djamil di xalifa Serigne Babacar Sy, moom ak njaboot gi yëpp. Serigne Ahmada Sy ñoo ngi koy sant di ko gërëm, Serigne Ahmada Sy. Waaye noo ngi sant sëñ maam Ousmane Sy bu maam Abdoul Aziz Dabakh, waaye sëriñ maam Ousmane Sy bu sëriñ Habib Sy. Waaye ñu santit gërëm ki nga xam ne mooy sëriñ maam Ousmane Sy Jamil ak sëriñ Sidi Ahmed Sy Jamil. Noo ngi sant, noo ngi gërëm bu baax a baax sëriñ Habib Sy bu sëriñ Mansour, noo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ak action daara ji ñëw nañu ci liggéey bi, taxaw taxawaay bu rafet ci wàllu organisation bi, ci wàllu sécurité bi. Kon sëriñ Habib noo ngi lay nuyu, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Sëriñ Assane Sy ñoo ngi koy nuyu, ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm. Maam Alpha Sy depuis Churafaaw yi di ñëw ca aéroport la tàmbalee, ànd ak ñun ci tournée yi, gunge war leen ba aéroport. Sëriñ maam Alpha jërëjëf, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay. Waaye noo ngi nuyu sëriñ Pape Makhtar Kébé, di ko sant bu baax di ko gërëm. Taxawaayam ci xadara bi jéggi na dayo, ci tournée yi jëli sërif ba aéroport, gunge waat ko ba aéroport. Ay xelaatam yu rafet jëmee ci liggéey bi. Sëriñ Pape Makhtar jërëjëf, damay faral di wax ne yow royukaay nga ci bépp ndaw luy yëngu ci diine ji ak tariqa bi ak kër Sidi Hadj Malick. Bu la defee royukaay du juum, ndax nangu nga am kilifa, sa yar ak sa teggin war nañoo doy ñun njaboot gi yëpp. Jërëjëf sëñ Pape Makhtar, noo ngi sant bu baax di gërëm sëriñ Baye Mansour Sy Mbaye, sëñ Mansour Sy Mbaye. Ndax su ma ne sëñ Mansour Sy Mbaye, sëriñ Mansour mu mag ma moo tax may wax. Baye Mansour kilifa dëgg la, wane na ko ci jëfam, wane na ko ci waxam, wane na ko ci taxawaayam. Baye Mansour minute ak minute lay woote di nemmeeku di seet fan lañ toll. Kon Baye Mansour lu jëm ci hôtel yi bi ñu fi ñu war a dalal surafaaw yi, buñ ko naroon a fay xaalis bu takku lay doon, waaye mu oo Racine Sy, mu boole ñoog Nabu Si, ñu taxaw taxawaay bu mucc ayib ba dalal surafaaw yi, seen wàllu daluwaay, seen wàllu lekk, lépp ñu gàddu ko. Kon Baye Mansour jërëjëf, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay. Waaye it mënta ñàkk ñu sant njabootu Sëriñ Abdou gi nga xam ne ñoo ko waroon di ko jàppale, tàmbalee ko ci mbayloo ba Sëriñ Abdou di dund, ba mu fi jugee ko lañ gën a taxaw ci ànd ak ñun ci réunion yi, ànd ak ñun ci jàppale yi, ànd ak ñun ci oote yi. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm, te ci teg Paate Diop mu Sëriñ Abdou Al Amin, waaye it di ci teg Saar Fall, di ci teg Ibrahima Kouadio, di ci teg Khalifa Silla, di ci teg Khalifa Ñang. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Sëñ Mor Ndaw ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ñëpp a taxaw, lim nag daa yombul, waaye suñu yaay soxna Ayda Kan, Yàlla dogal na moom ak njabootam yëpp, góor ak jigéen, ñëpp a woote, ñëpp a def seen participation. Wax dëgg Yàlla loolu lu rëy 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 la ci ñun. Yaa Ayda bi xadara bi di jublu si la ma oo, la am ku ma booleel, mu oo ma, mu boole kaak ma ba mu yónnee participation boole ceeg ay ñaanam. Kon loolu itam rëy na, rëy na lool ci ñun. Kon yaa Ayda, yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay, guddal sa fan, yokku sa wér. Ba tax na lim nag daa yombul, daa xaw a jafe lool. Sëñ Mbay Si, sëriñ maam Abdou Si moom it teew na ci xadara ba bu sëñ Mbay Si Abdou, sëriñ Bachir Si bu sëriñ Mansour Sy Dabaax teew na, man sëriñ Asan Si moom it teew na. Ñëpp taxaw nañ. Waaye dafa doon ne sëriñ Abdou Hamid Si, sëriñ Abdou Hamid Yàlla dafa dogal ku ñuy jàppale la ci xelaatam, Ci yitteem, ci taxawaayam. Ah, loolu nag tuutiwul ci ñun. Sëriñ Moustapha Sy bu Sëriñ Maodo Sy Dabakh moo ñu ubbil ci alquran, moom it taxawaayam rafet na. Ah, yàlla na Yàlla fay ko yiw te mu yàgg kaa def. Ah, mbokk yi, noo ngi jéggalu. Waaw, Sëriñ Habib Sy bu Sëriñ Abdul Afif bu Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Amin, moom it teew na, noo ngi koy sant di ko gërëm. Sëriñ Habib Sy Al Maktoum moom it dalal na délégation bi, joxe ay ndénkaaneem, waaye it booleeg cant ak ngërëm. Kon Sëriñ Habib Sy Al Maktoum, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay siyaara, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Ah, bi ci des nag, ñu daanelee ci sant sunu mbokk yi ñu àndal liggéey bi, tàmbalee ko ci président Sëriñ Khalifa Silla, waaye it coordonnateur national di Sëriñ Khalifa Fall. Ñoom ca door bala woon bañ koy door, ñoo ko ànd ak ñun di ñu gunge seeni xalaat, taxawal équipe ba Yàlla dogal liggéey bi ñëw mën a yegg si fii. Kon Khalifa, jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla fay leen yiw, ndax liggéey bi wax dëgg Yàlla bañ koy door métti woon na, du yomb nag, ndax lu rëy lu nekk na muy gën a demee rek di gën a métti, waaye yéen a ngi gën a taxaw di gën a yokk pas-pas. Ah, loolu rëy na ci ñun. Waaye noo ngi sant, noo ngi gërëm Adja Maguette Ndiaye, ni ko Sëriñ Maxtaar waxee. Adja Maguette, yow ak jigéen ñi, buñ la limee mboolem kuy jigéen lim nañ ko, seen taxawaay, seen yitte, seen pas-pas ak yéene bu rafet, fas yéene liggéey bi du laal suuf, loolu lu rëy la ci ñun. Waaye noo ngi sant, noo ngi gërëm ki yor wàllu koppar bi, ministre de finance di Abdoul Aziz Sène. Noo ngi koy nuyu, noo ngi koy sant, noo ngi koy gërëm. Xam naa l'an 2030 moom dana takk ñaareel incha allah. Ñu ngi nuyu, ñu ngi siyaara Seydina Aliou Ndoye, moom l'an 2040 la war a takk moom itam incha allah. Di ko sant, di ko gërëm moom it Aline, wax dëgg Yàlla ci taxawaayam, ci yitteem, ci pas-pasam. Ñii ñëpp nag dama leen di sante Khalifa Fall, ndax Yàlla dogal na moom moo leen indi ñoom ñëpp ci liggéey bi. Parce que man damay faral di wax ne ni ma Sëriñ Abdou wóoloo woon ci liggéey bi, ku ma xas wóolu rek dama naan la lenn lañ soxla muy résultat. Waaye liggéey bi duñ ci dugal calcul, ndax liggéeyu Yàlla boo ci dugalee calcul mu yàqu. Waaye équipe bii fi ñëw di doxal, buñ dee 100, 80 yëpp Khalifa Fall mii moo leen fi indi. Te loolu dama koy faral di wax ne mosoo maa indil ku ma la kalaameel, koo ma mosoo wax ne ma baax na rek, ñëw naa ne la baax na. Kon Khalifa, jërëjëf ci Adja Maguette ak ñëpp, loolu du ñàkk ñu seedeel la ko, gërëmee la ko. Amidou Ndongo ci wàllu communication bi, Amidou du toog, du noppalu, ma ngay woote, ma ngay soññe. Mën naa ne bu jógee ko ci lii sax dana tooy. Amidou moom no wax rek mën na kaa tooy loo, waxuma laa yëngu nag. Ah, kon mënta ñàkk ñu sant ko, gërëm ko. Kon Amidou, yow tamit jërëjëf ci taxawaay bi, yàlla Yàlla fay la yiw, sa taxawaay rafet na. Sëriñ Ousseynou Fall ci wàllu togg yi, togg yi nag daf ñëw yitteel lool, ñu yàgg cee wax, ndax ñii ñëw ay ganu Yàlla lañ. Defe naa jox leen ñu lekk ba suur, reesalee ko tudd Yàlla, yiw bu yiw mooy yiw bu rëy moo ci nekk. Ba defe naa ren am na luñ ci réussir, ndax 33 nag lañ ma wax ne ma defar nañ ko. Ah, wax dëgg Yàlla buñ dee 100, jàpp naa ne 80 yi lekk nañ. Te bëgg nañ, damay faral di wax ne yéene nañu dem ba xadara bi bu ñëwee ñu créer benn mbuus boo xam ne bu ci ne dañ ci def pomme, banana, orange, ndox, boole waa ci boisson. Loolu yéene la, te jàpp naa ne nii nit ñi di participer ci xadara bi bu continuer incha allah danañ leen ko ci defal ci kàttanu Yàlla incha allah. Ndax li am solo ci liggéey bi mooy ñi koy def ñoo ko gën a bëgg, loolu rek moo ci am solo, ñi participer it ñoo ko gën a bëgg. Kon Ousseynou, jërëjëf, Yàlla Yàlla fay la yiw, yow ak équipe bi nga àndal yëpp nag.
Ndax mënuñoo lim yëpp. Waaye it noo ngi sant, noo ngi gërëm mboolem commission boo xam ne yanu nga responsabilité ci liggéey bi di yëngu. Secrétaire ku yor wàllu leetar yi muy Petit Diop. Petit, wax dëgg Yàlla, moom it yitteem ak pas-pasam foo ko takk rek wees na ko. Wàllu bind leetar yi, wàllu yóbbu leetar yi, dara dara tardewul. Moom ak Moor Diallo, lu jëm ci wàllu communication bi, lu jëm ci wàllu annonce yi, lu jëm ci wàllu affiche yi, ñoom Babacar Sall, ñëpp rek, passe bi ñi koy nekk di ko animé, di dugal affiche yi. Moor moom defe naa kenn mayu ko jàmm, minute bu nekk ñu oo ko. Waaye daal xam naa ne daal mu ngi noonu. Waaw, kon nag Moor, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la yiw. Bi ci def nag ñu daanelee li ma Sëriñ Abdou waxoon bi njëkk a def xadara bi ci stade bi, mu yónnee ñu délégation bu ñëw ndokkeel suñu fii, yendoog ñun ba ngoon. Ba mu weesoo bañ ko seetee, ne ko góor gi day yónnee bi jaru ko woon, ndax sa teewaay rek doyoon na. Daf ne waaw, nit de bu defee lu jar ñu encouragé ko, mante ñàkk ñu def ko. Waaye nag dinaa la ñaan yow ak kuréel bi nga àndal, li ngeen doon def baax na, li ngeen doon def yaatu na, li ngeen doon def rëy na, waaye maa ngi leen di ñaan li ngeen doon def na mel ni lu échec. Ku def lu échec ni muy jugaatee na ngeen jugaatee noonu. Bu leen ko def yëfu wolof, tabax ba mu kawee mu tiim ko di wax ba mu daanu. Bu leen ko defee noonu. Baax na, bàyyi leen nit ñi wax ko. Rafet na, bàyyi leen nit ñi wax ko. Rëy na, bàyyi leen nit ñi wax ko. Waaye seen pas-pas na doon na gën a yaatu, na gën a rëy, ngeen gën a yaatal te jàppante ci seen biir. Ndenkaane loolu nag mënta ñàkk ñu fàttali ko, ñu gën a jàppante, gën a jàppalante. Lenn rek yitteel ñu mooy ut ndam. Damay faral di wax ne jaloore gu rëy nga bàyyi ko fi moo gën nga bàyyi fi alal. Waaye jaloore ju rëy joo xam ne yaa ngi ko amee ci diine it, loolu dara gënu kaa rëy. Su ko defee noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm. Ma daanelee nag ci sama rakk Sëriñ Maxtaar, ndax Yàlla dogal na rakk la, waaye mu taxaw taxawaayu gunge ñu. Bu taxawutoon nii mu taxawoo, xëy na kenn du ko sikk, ndax lim yanu dafa bari. Lim yanu ci wàllu jàngale, lim yanu, lim yanu, lim yanu. Dafa waroon a tukki sax dem bitim réew, waaye Yàlla dogal na liggéey bi yitteel gum ko yitteel tax na temps yépp mu def ko ci. Li may faral di wax ne nag du ko réccu incha allah, du ko réccu, du ko réccu incha allah. Ndax am na loo xam ne ku ko def, am na lu la Yàlla làqal fam la ko làqal, loxo yeggu fa, te bés day ñëw mu teg ko ci sa loxo. Ndax Yàlla li mu wax ci Alxuraan du dañ, ani laa udiyu amala amilin minkum min dhakarin aw unsa, duma sàkk jëfu aji jëf, moo xam ki jëf góor la wala jigéen. Kon Sëriñ Matar, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la yiw, Yàlla na Yàlla taxawu la, Yàlla na Yàlla jàppale la yow ak ñi ngi ko bokkal yëpp. Sëñ Adama Sarr moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, ak Sëriñ Ablaye Sarr, ak sunu ay jigéen, soxna Adama, soxna Awa Sarr ak soxna Kolle Sarr ak yaa ami, ñooy yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Jayna ba Ñing, Aïcha Ñing, Mbay Ñing ak tamit Ibrahima Ñing, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm. Sëriñ Cheikh Tidiane Sarr ak Habib Sarr, Sëriñ Cheikh moom lañ boole woon ak surafaaw yi, mu taxaw ci taxaw bu mucc ayib. Moom itam Sëriñ Cheikh Tidiane Sarr ñu ngi koy sant, di doom ci suñu bàyyi Bassirou Sarr, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ci taxawaay ci lépp. Wax dëgg Yàlla, média yi, Asfiyahi TV moom suñu collaborateur bu yàgg la, depuis ñuy def xadara bi ca terrain ba, ñu ànd ak ñun di ñu gunge, di ñu jàppale ci communication bi ci lépp. Te communication bi Serigne Abdou bokkoon na ci yim gënoon a fonk ci liggéey bi. Kon waa Asfiyahi yi, Maam Omar, yow ak ñi nga séqal liggéey bi yëpp, noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm. Waaye it noo ngi sant bu baax tey gërëm waa Malikia TV. Mouhamed Mbuub rek buñ ko tuddoon ci Malikia doy na, ndax moom animateur la waaye fans la, moom day dund affaire yi. Wax dëgg Yàlla, avant Malikia la koy dund, waaye Malikia ñëw mu gën kaa dund.
Ànd ak ñun ci tournée yëpp nag. Boo ko xoolee rek da ngay gis ne du sonn, saa su ne mu ngi gën a bëgg. Kon Mouhamed, ñu ngi jaaree ci yow di wàcc ci sa kilifa muy Makhtar Ndiaye Al Amin, mi nga xam ne Yàlla dogal na ci keppaaru Serigne Abdou lañ xamante, mu ñëw it engagé wu ci xadara bi, ci télé bi, ci alalam niñ ko limee, ci léppam. Ba mu weesoo it mu xam ne am na beneen engagement bu mu jël ci xadara bi. Loolu rëy na ci ñun. Kon Malikiya, jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla jàppale leen. Waaye mante ñàkk Nabi TV, ñu sant leen gërëm leen ci seen teewaay, ci seen taxawaay. Souleymane Ndiaye, Souleymane Ndiaye mention spéciale lañ koy defal. Wax dëgg Yàlla Souleymane, jaajëf, Yàlla na Yàlla fay la li nga def, xam nga ko. Yow mi nga xam ne yaay directeur général bu Nabi TV, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di sant waa 2STV, di sant waa DTV, di sant waa Wal Fajri, di sant waa Mourchid TV. Waaye it manta ñàkk ñu sant gërëm responsable moral daayiratu Moustarchidina wal Moustarchidaat muy Serigne Moustapha Sy. Waxuma Moustarchidine yim jox ndigal ñi ñoo ànd ak ñun liggéey bi, waaye it Mourchid TV dafa def direct xadara bi ba mi jeex. Kon loolu lu rëy la ci ñun. Serigne Moustapha Sy, jërëjëf, ñu ngi lay sant yow ak sa njaboot gi yëpp. Noo ngi leen di sant maam Cheikh, yéen ñëpp noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, noo ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Waaye it noo ngi sant bu baax tey gërëm site internet yi, bàyyiwuñ ñëpp, Seneweb ak yeneen télé yëpp, ak Al Ajjat TV noo ngi leen di sant, Sidi Prom noo ngi leen di sant, Wilane TV noo ngi leen di sant di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla yeneen télévision yi def direct yëpp, mën naa ne daanaka télévision yi ñi ci deful direct bariwul. Ñi am na ci ñoo xam ne ngant lañ am te seen ngant loolu nangul nañ leen ko. Ñun daal sikkuñu kenn, ndax jàpp nañ ne ku xam liggéey bii lañ ca war a jàpp dañ ci jàpp. Waaye ki bind info xadara, xadara info muy Cheikh Tidiane Mbengue, moom it noo ngi koy sant, noo ngi koy gërëm. Mbokk yi, kàddu yi mënutoon a ñàkk gudd, ndax am na ñoo xam ne ñun rek ñoo leen war a sant gërëm leen. Ñi def ci liggéey bi nag, ñi ci dugal seen alal, xam nañu Yàlla xam na. Waaye Eau Royal nag mënta ñàkk, man maa koy sant. Te Eau Royal moom suñu ndox la, camion ndox lañ indi ci xadara bi. Eau Royal camion ndox lañ indi ci xadara bi. Nit ñi képp ku nekk ca jotaay ba jox nañ la ndox. Kon directrice bi sant ngeen ko, waaye kooku dafa bokk ci ñun ndax suñu soxna la, moom ak boroom këram Birahim Diop ak Demba Diop Diagne. Ñoom ñaar ñooñu, Demba Diop Diagne ak Birahim Diop, xadara bi biñ koy joor ca terrain ba, ñoom ñaar ñooñu ñoo ci daan dugal seen alal. Kon bu demee ba tollu fii, la yastawi man anfaqa min qablil fath. Kon ña doon njëkk a dundal mbir mi ba mu yegg si fii, ñooñu duñ leen mos a fàtte. Modou Mbène Diop sant ngeen ko, waaye nag dama koy beral cant. Mais di Modou Mbène Diop bi ñuy door xadara bi daf ne fu waay jëlee oto bu ñëwee ma fay. Waaw, loolu nag kenn mënu ko. Bari na ku découvrir xadara bi gannaaw Yàlla Modou Mbène moo tax, ak woy juram Baye Dame Diop. Waaye it ma sant gërëm ma dikke ñang. Xam ngeen lu tax? Taalibe maam Serigne Touba la, waaye ñàkkul cër fa mu bokk. Waaye xadara bi daf ko yegg fu sori. Sëriñ Abdou daf ma naan wax mu jëg dundam, ma dikke de léegi suñu waxtaan bi xadara bi yàq na, ndax heure bu ñëwee daal xadara bi lay waxtaan ak man ba ba muy dem. Bañ demee seeti ko, waxuma alal ji mu yëkkati jox ñu, waaye mu yëkkati juróomi nag dolli. Te Adja Maguette moo koy tooñ nag ne ko monsieur le président, li nga joxe nag bëri na sa participation, waaye dolli ci nag. Mu ne du ma joxe benn, juróom laay joxe. Kon ma dikke ñang, ñun ñëpp nangul nañ ko cofeelam ci sëñ Touba ak doon taalibi sëñ Touba. Waaye nag participation bi ci xadara bi tuutiwul ci ñun. Kon mënta ñàkk ñu beral ko cant ak ngërëm, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na Yàlla fay ko yiw ci barke yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Alioune Sall mënta ñàkk moom it ñu beral ko cant ak ngërëm.
Ndax bi ñuy def xadara bi ca door bu njëkk ba, sërif yi mujj ñëw moo leen jëndal bi, ñoom sërif Zubayru. Te xam ngeen ne surafa yi première classe nga leen di jëndal. Ren bi ñuy ñëw lañ jëndee billet ci xadara bi, Alioune Sall moo ko joxe. Boolewaat jël beneen participation bu bokkut ak loolu def ko. Liñ fayee baas bi nekk ci stade bi, Alioune Sall moo ko jox. Yamu ci ne surafaaw yi nga xam ne ñu ngi ñëw, ñu bëgg ñu jege stade bi, sama kër lañ ñu dal. Keroog togg yu bëree bëri la jël def ci alal yu bëri fay ko. Loolu nag tuutiwul ci ñun, Yàlla na Yàlla fay ko yiw. Waaye it Ahmed Aïdara moom it mënta ñàkk ñu sant ko gërëm ko, ndax lan fi ñu doon defee stade bi mu adara bi moo ñu ko jox. Ndax tey stade bi ci ron kilifteefam la nekk, bu ñu ko xañoon duñ ci jot, te bu boobaa it duñ ko si kaw, dañuy xam ne rek loolu la Yàlla dogal. Waaye dafay boole jox ñu ko, wan ñu ne man ci laa bokk. Ndax ca door bu njëkk ba, ba ñuy door adara ba ca bu njëkk ba ca terrain ba, am na ci at moo xam ne ñu ngi ko delloo njukkal way juróom. Waaye Ahmed am na ci at moo xam ne mboolem kuy jigéen moo la solal, te loolu tuutiwul nag. Ren it mu jël engagement am, yëkkati 10 nag jox ñu. Kon ndawal li def na ci participation. Te nag damay wax ni ñun politique ñu, ndax kuy politique da nga naan da ngaa bëgg poste sàngam, xëccoo ni ko ñëpp di xëccoo, jot ci wala nga bañ a jot. Waaye nag ki nga xam ne mooy politique ba jot ci nguur, ba nga mën ko bind mu jox la wala mu xañ la, bu la defalee ne ko jël. Waaye léegi léegi da ngay wax ñu naan dañuy politique. Man bu ma doon politique damay dem dugg ci parti ne député laa war a doon wala jox leen ma maire, ma am wala ma ñàkk am. Waaye ñii politique ñoo ñu dimbale, kon danañ leen sant gërëm leen. Ah, beneen bi it ñu sant président de la république, yabal na délégation bu am solo, Abdou Karim Sall moom indi na participation président, waaye dafa génnee beneen enveloppe jox ñu, te loolu nag tuutiwul. Ndax loo xam ne boo koy ñu ngi doon wax bor, waaye Yàlla dimbali nañu ren amuñu bor, te bu bor amoon ñu wax, waaye amuñu bor. Sant nañ Yàlla bu baax a baax. Kon président de la république ñu ngi koy sant di ko gërëm. Moo ayee ni nañ ko sant, bu keneen ñëwee bu ñu defalee ñu sant ko gërëm, bu ñu defaloo li ñu noppi. Waaye moom mi fi nekk di danañ la ko jërëjëf ci jëf ci Yàlla, Yàlla fay la yiw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla téye loxo, ku Yàlla téye loxo rek fa ngay jaar dana gën ci yow. Kon Yàlla ko Yàlla jàppale. Soxnaam soxna Mariam Faye Sall, ah gisuñu ko suñu àndala ji nekk, waaye nag def na participation bu ama am solo. Dalal na waa xadara bi, boole leen ak ndaw mu yëkkati alal jox leen, yëkkati participation ci wàllu dund bi la ñuy togg ca stade ba jox leen. Loolu tuutiwul ci ñun, jëf ju rëy la, Yàlla na rëy ca Yàlla ci barke yonent Yàlla Muhammad. Kaddu yi gudd na ba àgg ci lool, waaye min maa laa budda la. Dana am sax kuñ ne tudd ko, maam Assi Jamil, moom moo nekk Géejawaay, moom itam taxawaay bu rafet la am ci liggéey bii ñuy liggéey, moom ak njabootam. Sëriñ Abdul Aziz, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak doomam. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Ñu ngi nuyu, ñu ngi sant di gërëm Alaaji Lamin Caam Dogo. Alaaji Lamin Caam Dogo, xadara bi bañ koy door ca terrain ba la ànd ak ñun. Moo tax ma ne ko bu doon àggi asamaan it microcentral bi yaa koy yor, ndax ñun duñ fecc kóllëre. Sëriñ Babacar Sy bokk na ci jikko yañ ko taggee woon, du fecc kóllëre. Te moom taxawu ba gën a rafet la ñuy taxaw. Alaaji Lamin Caam buñ ne acca mu ne acca, ànd ak ñun ci lépp. Kon Alaaji Lamin jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la yiw. Waaye nag manta ñàkk ma sant Pape Seydi. Pape Seydi moom temps yi yëpp noppaluwul. Waaw, wax dëgg Yàlla danay njëkk léegoo léeg ca oto ba, xaar bi wàññeeku na. Kon Pape Seydi jërëjëf, moom it Yàlla na ko Yàlla may soxna su baax a baax a baax a baax ci barke Yonent bi. Xale bu ñu gërëm la, waaw, ku ñu taxawu la, doo ko gis mu mer, du sonn. Wax dëgg Yàlla boo waxee rek mu ne ah acca liggéey bee ko laaj nañ dem. Waaw, kon Pape Seydi jërëjëf, manta ñàkk ma sant ko gërëm ko. Ñi doon seere xaalis bi ñu leen di yónni ma baja, Yàlla dogal bépp xaalis bu ñu yónni, ndax liggéeyu bu ni mel xaalis Day laaj rek nga organiser ko muy jaar ci benn benn loxo. Buñ paree ñu defal ñu compte, maanaam rapport, wan ñu nañu liggéey bi nii la demee. Kon Maba, yow tamit jërëjëf, yow ak Abdou Badiane ak Soxna Kebe. Ah, wax dëgg Yàlla, yéen ñi xaalis bi doon jaar seen loxo ak Abdou Aziz Sène, noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, noo ngi leen di ñaanal Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fatah, moom itamit ñi mu sant ñëpp, li ma waxoon ci Adja Maguette rek, moom moo yeyoo cant gi, ndax nag tàgge bu nekk, ni ko wolof di waxee, am na jàppal ma diw. Ku tudd am naa wa xadarati tijaaniya ak loo ci manti tudd ak ñoo ci manti tudd, lépp mooma. Te rek wax naa ko ci Malikia TV ne xadara bi mën naa ne projet Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin la bu nekkoon ci boppam, mu jéem a def ay test waaye gisu ci satisfaction. Waaye bi mu dajeeg Cheikh Mouhamadul Fatah, yëkkati projet bi jébbal ko ko, mu def ko, Sëriñ Abdou gis ci satisfaction ba nga xam ne ni laataa muy génn àdduna wane na satisfaction ba àdduna bépp dégg ko ne am na ko ci. Kon yitte ji nga xam ne am na ko ak taxawaay bu rëy bi mu am ba mën a réaliser projet Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin boobu noonu le, loo rek doy na ci sant ko ak gërëm ko ak ñaanal ko Yàlla, Yàlla dëgëral ko te wéral ko te gën ko yàggal. Wax naa ko keroog ci Malikia ba tey ne leen bettuñu mu mën a réaliser lu mel ni ñun ñi mu bokkal. Waxewuma nag ci bokk ak moom rek ci wàllu deret, waaye bokk pas-pas. Waaw, bokk pas-pas, ndax ba muy door nekk ca daara ja, ñu nekk ca daara ja la Yàlla dogaloon ci moom bëgg lu mel nii. Ba ca daara ja la laaje woon ndigal sëriñ ba di sunu wayjur Cheikh Mouhamadul Bachir ci taxawal daayira, mu jox ñu awlaadu tija, awlaadu muminin, daayira awlaadul muminin. Daayira ba moom mi moo ko doon waxtaane keroog, maa ngi koy tooñ. Daayira buñ demaan mu taxaw fa yëkkati baytu maam Serigne Touba yooyu: qultu laqad xarra laina naasa wastaxilu bi ma yejurul ba'sa. Ndeysaan, ah, muy lu ama am solo loo xam ne nii day wane rek lu nekkoon ci moom di nelaw te mu yeewu, tabaarakallaahu, jur lu mel nii ci bëgg dajale, ci bëgg organiser, ci bëgg tabaarakallaahu def résultat, tabaarakallah, ba nga xam ne nii li ko Yàlla dénk ba muy nekk lu ndaw ci waxin la ko bokk ak ñim ko war a bokkal ñëpp, ci ay rakam, ci ay mbokki daaraam. Ku mu gis rek bëgg na nga avancer, ci xelal la, bu dee ci xam-xamam la mu gunge la ci, bu dee ci alalam la mu gunge la ci, tabaarakallah. Kon laa xar wa Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin yëkkati li teg ko ci loxoom, mu réaliser ko, def ci lim ci def ba mu toll fi mu toll. Am nañ yaakaar ne ku ko dénkoon Afrique sax mu doxal ko, waxuma la ak Sénégal, ngir Yàlla ak jikkoom ak yaatalam ak yaatoom. Kon Yàlla na Yàlla lafal ko cat, Yàlla na Yàlla musal ko ci seytaane ak i pexem ci barke Alquranul Karim. Ah, mu mel ni waxtu wi dem na lu baree baree bari. Li ci des rek ak mottali lay doon ci liste yi nga xam ne nii doon nañ ko lim. Ñu bàyyi Cheikh Khalifa mu mottali cant. Nee naa ko une minute laa la may. Ñëwaat ci Adja Maguette, moom itamit 30 secondes laa koy may. Cheikh Abdoul Aziz ma may ko une minute, ñu yëkkati jataay bi incha Allah. Cheikh Khalifa, bismillah.
Jaajëfalaat la, jaajëfal intervenant yi jàll rek ñëpp, di leen jaajëfal ci taxawaay yi ak lu am solo li ñu nekkoon. Waaye daf ci am loo solo, dafa am loo xamante ne rek ala kulli xaal moom mooy liggéey bi, te ñoom lañ ci àndaloon te ci terrain bi mooy l'ensemble des chefs de service yi nga xamante ne ñoom la préfet convoqué woon ci CDD bi ñu amaloon ngir wàccaayu xadara bi. Gannaaw loolu ñu jiital ci rek nuyu cant ak ngërëm Cheikh Mouhamadul Fatah def na ko léegi le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ci taxawaay bi ak ndawam yi mu yónni woon yépp. Noonu la ñuy jaajëfalee coordonnatrice fondation Servir le Sénégal di Adja Mariem Faye Sall ci teraanga ji ak délégation bu am solo madame Mbengue jiite woon ko, ñu ñëw teewal ko ci xadara bi.
Ñu jaajëfal le ministre Abdoul Karim Sall si taxawaay bi moom tamit ak participation bu am solo bu mu indi joxel ko président. Waaye noonu la ñuy jaajëfalee le ministre Néné Fatoumata Tall, ministre de la jeunesse, si taxawaay bi, ndax lii ñu doon def moom lañ ko doon defal, ndax moom la président dénk ndaw réew mi. Ñu jaajëfal le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé et de l'action sociale, si participation bu am solo bi ak taxawaay bi ak équipe bi nga xamante ne moom la délégué woon. Ñu profité ci occasion bi remercier le médecin chef district bu Guédiawaye, moom mu teewoon fi keroog ak équipe médicale bi yëpp. Profité tamit jaajëfal Ousseynou, moom mi nga xamante moo ko amee commission santé bu Abnaaw Xaadar Tijane, ñu jaajëfal ko. Ñu jaajëfal le ministre Amadou Ba si taxawaay bi moom tamit mu délégué woon Sopar Mbay si taxawaay bi moom tamit, macha Allah, yal na Yàlla fay ko ak yitte yi kawe yi mu si def moom Sopar. Ñu remercier bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, le préfet de la ville de Guédiawaye muy Chérif. Wax dëgg Yàlla dafa def ay effort yu mag a mag. Ñëpp xam nañ ne xadara bi ñu koy jàpp dafa tombeek woon ak élection yi ak investiture yi, waaye mu def si yitte bu kawe ba organiser une CDD, ñu ànd ko comité bi ngir ñu def liggéey bu mucc ayib. Chérif, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ak adjointe préfet, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ak équipe bi ñu àndal yépp, ñoom Maxtaar ak ñu ci àndal ñëpp. Ñu remercier en même temps le maire de la ville de Guédiawaye, Ahmed Aïdara, si disponibilité bi ak rencontre yi ñuy def ak yitte yi kawe yi mu koy wax ak yi nga xam ne dañ ko demandé woon yépp, mu yéwénal ko ngir mbir yi baax. Monsieur le maire, jërëjëf, yal na Yàlla fay. Ñu remercier le maire de la commune de Djiddah Thiaroye Kaw, monsieur Modou Gueye, si taxawaay bi ak yitte yi kawe yi. Le commissaire central de la ville de Guédiawaye muy Lëy taalibe la di njabootu Seydi Hadji Malick, dañu fa ànd dem ak moom, mu def ak ñun yitte bu kawe kawe la jox xadara bi ren. Ku xool plan de circulation bi xam ne liggéey am na ci, coppite am na ci. Ku xool dispositif bi ñu indi tamit ci côté sécurité xam ne am na yitte. Loolu nag ñi ngi remercier le ministre de l'intérieur, waaye ñu jaar ko ci monsieur Lay commissaire ci taxawaay bi. Yàlla na Yàlla fay te sàmm, gis nañu taxawaay bi. Monsieur le maire de la commune de Sam Notaire, madame le maire du moins de la commune de Sam Notaire, madame Aminata Kanté, ñu ngi lay jaajëfal ci taxawaay bu baax. Commandant des sapeurs pompiers bu Guédiawaye, ñu ngi lay jaajëfal yow tamit bu baax. Service d'hygiène, ñu ngi leen di jaajëfal ci taxawaay yi ak itte yi. Wax dëgg Yàlla, mbooleem lu nekkoon foofu salubrité rek dañ ko désinfecté ci anam bu gën a rafet. Ki jiite santé animale fii au niveau Guédiawaye moom tamit teewoon na, service d'hygiène teewoon nañu def ci liggéey bu am solo. Sen'Eau dañ leen demandé woon ay robinet provisoire, mbooleem fu ñu ko soxla rek def nañ ko. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax à Sénélec ci liggéey bu am solo bi ci éclairage bi ak yooyu yëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal ak groupe électrogène bi nga xam ne jot nañ ko démarché ba mu indi ko, ñu ngi leen ci jaajëfal. UCG ñoom dañ leen di beral nga sant ak ngërëm, ndax li ñu doon wax sànq ci pendant, avant, pendant et après, ñoom dañoo jiitu avant CDD bi commencé nañ ni di nettoyer alentour stade bi ak enceinte stade bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Madame la directrice Khady Cissé, madame Diop au Royal, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci taxawaay bi. Directeur Dakar Dem Dikk, ñu ngi leen di jaajëfal yéen tamit bu baax. Yal na Yàlla sàmm te aar. Monsieur Alioune Sall, ñi ngi lay jaajëfal yow tamit bu baax ci taxawaay. Sëñ Fata wax na ko léegi, waaye waxoon na ne mboolem lu logistique rek bu xadara bi jotatee bëgg na moom moo koy gàddu. Ñu ngi lay jaajëfal. Monsieur Barthélémy Dias, maire de la ville de Dakar, ci taxawaay bi ak présence bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Gis nañ itte bi nga jox événement bi. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla sàmm te aar. Ñu jaajëfal monsieur Racine Sy et madame Nabou Sy si coordination bi. Ñu ngi lay jaajëfal yow tamit Nabou ak monsieur Racine Sy yitte bi.
Ñu jaar rek remercier wala suñu bàyyi Mansour Mbaye ci coordination bi ak yombal bi. Yàlla na Yàlla fay leen te yokk seeni ay teranga. El Hadji Mansour Baye Ale Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax moo tamit ba ak Modou Mbène Diop ak way juram Baye Dame Diop. Modou Mbène, sëñ Fata wax na ko léegi, moom tamit ci comité bi la bokk. DG marché central au poisson, ñu ngi lay jaajëfal ci taxawaay bi ak yooyu yëpp. Monsieur Gora Seck, ñu ngi lay jaajëfal ci yitte yi ak taxawaay bi. El Hadji Sarr Fall moom ñi ngi koy jaajëfal bu baax ci lii nga xamante ne dañ ko déggoon, Chérif yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon di ñu ci ay gan, Cheikh Mouhamadul Kabir ak ñu mu àndaloon ñëpp, seeni ay déplacement ci tournée këru diine yi ñu àndaloon yëpp, moom moo ko doon coordonné ak moxtaar bi. Sarr Fall, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Librairie LPM Ibrahima Diop, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax seen taxawaay ak yi ngeen ci yàgg ñu àndandoo ko. Général Abdoulaye Diop, moom partenaire première heure depuis xadara bi taxaw ak léegi, waxuma sax dispositif sécurité bi mu fiy indi di ko coordonné, waaye teraanga yi mu fiy indi, mbooleem luy ndox, boisson ak yamu àndal, moom dana ci def yitte bu kawe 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 ba indi ko. Général Abdoulaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Duñu ku ñu fàtte rek, xamal ni temps bi moom moo xat, waaye ñii daal la ñu àndaloon ci liggéey bi, ñu wàcc ak ñoom ci terrain bi, def visite des lieux. Mbooleem chef de service yi ñu àndaloon, ñu ngi leen di jaajëfal, liggéey bi mat na. Ah, la sëriñ Abdou waxoon la leen ñuy waxaat, dafa waxoon Seydina Cheikh nangu na suñu xadara bi, képp ku teew ci xadara bi Seydina Cheikh dana la tappal garaat. Te sikki sàkk nekkul ni Seydina Cheikh nangu na xadaram bi, njabootam gi teew la mu am yëpp teew, donc nangu na xadara bi, yal na ko Yàlla nangu. Ñun ñi fi teewoon tamit ñëpp, yal na Yàlla defal ñu jàmm, sutura ak xéewal si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sa yëpp dafa waxoon ni mag mu am expérience bu àndeek ndaw bu am compétence tabax ëllëg bu dul mabbati. Te Sëriñ Abdou ñëpp xam nañ ni amoon na expérience. Comité bi mu àndal, ñu àndal am ak Sëriñ Fata Sarr, am nañu compétence, war nañu mën a tabax ëllëg bu dul màbb. Ndax dafa waxoon ci 2014 si fii stade Amadou Barry, si tournée régionale bi ñu def ba Koskas, mbokk yi baax yëpp ñu ngi fi woon teew, mu ne dafa am force bu nekk ci banlieue de Dakar di nelaw, seen yitte na nekk ci yeeku. Nee na bu yeewoo banlieue bi dana yeewul ci wàllu xadara bi, bu banlieue bi yeewoo Ndakaaru dana yeewu ci wàllu xadara bi, bu Ndakaaru yeewoo Sénégal dana yeewu ci wàllu xadara bi, bu Sénégal yeewoo adduna bi yépp danañu yeewu ci wàllu xadara bi. Kon nag xadaratul juma bii mu doon joxoñ, gëm nañ ni bokk na ci liy taal adduna bi ngir yëpp jag. Boo ko defee kàddu yaa ngi noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala.
Jërëjëf Cheikh Khalifa Fall ci mottali yooyu noonu le. Xam naa dañuy bàyyi rek Cheikh Abdoul Aziz Sène moom itamit mu mottali liste, xam naa ci tënk nu mu gën a tënkoo rek, ndax fi mu toll nii waxtu wi dem na lu baree bari. Su ko defee Adja Maguette moom i tënk, ñu yëkkati jataay bi incha allah. Cheikh Abdoul Aziz.
Waaw, comme niñ ko waxee rek, dafa amoon ay quelques personnes yoo xamante ni jot nañu def seen participation te ñu xaw leen a bët yi xaw ko fat, xëy na sax xel yi fattu ko, waaye bët yi moo ko xawoon a fat. Ñu dugalaat ko ci biir rek. Ginnaaw bi ñu santee sëñ Fata Sarr mi nga xamante ni commission bi nga xamante ni mooy finance daf ko ameel cant, ndax avant xadara bi lay dugal participation ci doxalin yi ñuy doxal yëpp, yu si ëpp si loxoom lay jaare ba nit ñi ñëw dugal seen participation daal. Ñuy sant Ndiaye Guèye ak Anta Seck ak Maymuna Ndiir, di sant Mandiaye Niass moom tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant Mbay Mbuub di foncé, di sant Ngone Fall Sopp Rasoul, di sant Fatou Bodian, di sant Haji Faye, di sant Ablaye Diop, di sant Hassou Dieng Tay bu États-Unis, ak ñi nga xamante ni ñoo nekk port, colonel Ousseynou Faye Ak colonel Daouda Seck ak colonel Cheikh Thioy, ñooñu dañ leen a fàtte woon, ak Sellu Ba, ñoom tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm. Selli Ba, Selli Ba, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant soxna Selli Ba ak waa marché Thiaroye, ñoom it indi nañ seen participation ci xadara bi, ak marché Gueule Tapée, daayira Istixaama bi nekk Gueule Tapée, ak ñiy organiser guddi 4 mieux ca Yëmbal, ñu gën leen a xam ci Abdou Aziz Ndiaye. Ñooñu daal bu ñu fàttewul ñooñu lañu, ak Ibrahima Ndiasse, ak di sant Imam Cissé di jiite, moom it danaan dafay def participation ci wàllu ndox di ko indi foofu ci stade bi, ak waa hal masjid Multazam bu Sëñ Mor Diop bu Parcelle, ñoom it ñu ngi leen sant, def nañ participation ci xadara bi. Su ko defee rek ñu tënkee ko noonu. Waaw, comme cellule féminine bi, ñoom it def nañ seen participation bu am solo, muy Adja Maguette ak ñi mu àndal ci liggéeyu jigéen yëpp. Ñoom ñu leen di ñaanal Yàlla, li Maxtaar wax loolu la mooy si am solo, ñooy kiriju ab naaw bi, di leen ñaanal Yàlla lépp lu ñu dugal rek Yàlla na ko Yàlla mottali incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Adja Maguette Ndiaye, su ko defee moom it mu mottali, moom 30 secondes laa koy may, ñu dellu si incha allah yëkkati jataay bi.
Ah, may seede rek ñaar ñoo xamante ne ñu nga dëkk ba Medina Gounass, ku ñuy wax ci la Wàdd moo représenté foofu ab naaw xadara Tijane. Ah, kenn ki nag di Saaliwu Gay, ma nga dëkk te Medina Gounass, ak Njaw Ñang, ñoom tam ñu def participation bu am solo. Ah, sëñ Maxtaar yaak Mouhamadou Fata, ah, dafa am ñaar ñoo xam ne dama leen a fàtte woon, muy soxna Maguette Sarr ca Italie, mu njëkk joxe participation bu am solo, am ñu mu joxeel ne bu kenn tudd seen tur. Soxna Faat Siis mii ma di leen seedeel, Xalifa Faat pusaam la yor di nas, ku ne xam ne ne ay jigéen gérer leen dafa metti, seeni humeur, seeni sañ-sañ jéggi na dayo, mais mu yor pusaam ci yaram ak dalam, ma leen koy seedeel. Soxna Faat si, jërëjëf.
Jërëjëf Adja Maguette. Xam naa si Abdoul Aziz Sène, ñu mel ne waa Senat assurance moom itamit ci ñi jàpp ci bis bi la ñu bokk. Sëñ Mor Aaj jiite ko, sëñ Maysa Jong, ñu sant leen ñoom itamit bu baax a baax, gërëm leen. Mu mel ni rek du doy, du jeexit, ni liggéey bi toll noonu la cant yi toll, te li ñu dese mën naa ne moo ëpp. Ku daal ne rek am ñu bari ñuñ la fàttali ñoo xam ne fàtte woon nga leen. Loolu mooy dellusiwaat ca la ma ubbee woon ne daanu dajul suuf, daa fekk nag lu mënta ñàkk la, moo tax ñu amal ko. Incha allahu taala danañ ko gën a bàyyiwaat xel beneen yoon, ñu gën ko waajal ba nga xam ne ni képp ku ñu war a sant danañ teel a defar liste bi ngir waajal ko, ndax mën naa ne tey yéex nañoo tàmbali sax plateau bi ngir fàttalikuwaat yenn yi, xoolaat envoyé yépp ngir Yàlla rek ak bañ a fàtte kenn. Waaye nag tabaarakallaahu daanu dajul suuf. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm waa Asfiya yi, di sant waa Malikia TV, di sant waa Nabi TV yi nga xam ne tey ñoo ñëwoon jël ci plateau spécial bi, di sant di gërëm Cheikh Mouhamadul Fatah, di sant président Alhaji Khalifa Silla, coordonnateur Hadj Khalifa Fall, présidente Adja Magan Ndiaye, responsable bi jiite wàllu finance muy Cheikh Abdoul Aziz Sène, organisation Aliou Ndoye, restauration Ousseynou Fall, communication Hamidou Ndongo, ak mboolem commission yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci liggéey bi ci kaw. Waaye tamit mboolem waa Abnaaw Hadrati Tijaaniya yi, xam naa waxtu wi moo jeex tàkk ak bari waayu temps bi, waaye konoon dinañ jox ki nga xam ne mooy coordonnateur mu limal nu li nga xam ne moom mooy xadara yiñ war di ay sant ak i ngërëm yu bàyyeekoo ci Abnaaw Hadrati Tijaaniya, di ñaanalaat kilifa gi nga xam ne moom moo ko dooroon di sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, Yàlla dolli ko njéggal ak yërmande. Waaye ginnaawam sëriñ Pam Malick mi nga xam ne moo daan toog ci jataayam di wéttalanteeg njaboot gi, moom it Yàlla dolli ko njéggal ak yërmande. Waaye tey ki nga xam ne nii moo nekk ci boppu liggéey bi di sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, yal na Yàlla wéral ko, guddal fanam, yokk wéram. Waaye sëriñ Moustapha Sy Al Amin mi nga xam ne mooy jëwriñam ci liggéey bi, moom it Yàlla wéral ko, Guddal fanam, yokk wéram, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi, ba déwén ak jàmm ci xadara 2023 bu ci Yàlla àndee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.